Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la jàkkaarloog yéen, mbégte la itam daal di toog ak ki nga xamante ni moom moo di Ada Fass. Xam ngeen ne nag dafa daal di jóge ci victoire bu am solo bi nga xamante ni dana ko gën a xuusloo ci wàllub làmb. Ñu fekk ko nag kër sëñ Ablaye Diop borom xaas. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ada Fass.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la fay. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, yàlla ko almisba Kara Fall. Maa ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar, nuyu ndigal Kala Fall bu baax, nuyu sëñ Abdoulaye Diop Xaas, suñu paap, suñu xarit, suñu lépp. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, nuyu kilifa diine yi nekk Sénégal bi yëpp ak kilifa aada yi.
Sa relation ak Xaas, parce que gis nañu bi nga xamante ni daal di ngay daan Zos, nga ñëw kër sëñ Ablaye Diop Xaas, daal di koy présenté li nga xamante ni moom moo di ndam li, waaye coupe bi nga xam ne indaale nga ko, sa diggante ak
Waaw, loolu dafa fekkoon ni dañ ko waxoon avant lool ne bu laamu ji jeexee tag tam lay indil trophée bi. Waaw, laamu bi jeex tag, ma taal suñu oto ñëw filmé ko trophée bi, waaw.
Fan la la Xaas féete?
Waaw, sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Nuyu sama yaay, sama lu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit sama gaay yu ma àndal ni su mel ne Abakara Baye Fall bi, Philibert, bëggee sama staff bu baax a baax a baax. Waaw, di leen jaajëfal bu baax ne làmb ji métti woon na trop. Waaw, maa ngi leen nuyu, ziar, di leen nuyu, di leen mastaw bu baax a baax a baax.
Làmb ji metti woon na ci sa biir ay kàddu, lan nga bëgg a wax foofu?
Waaw, préparation làmb, ku ko xool xam ne dafa métti. Làmb dafa métti, waajal ko te dafa fekk ne ñun samay làmb, man samay làmb day tegle rek. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di jaajëfal tamit samay dëkkandoo bu baax, di leen jégalu leen ne coono yi mu leen teg métti woon na trop. Waaw, di leen jaajëfal.
D'accord. Ada Fass, gis nañu sa combat ak Zos yàggul, mën nañoo wax ni matul 3 minutes. Combat bi nga xamante ni daal di ngeen koy bëre, mu nekk nag làmb bu am solo ci yow. Alors est-ce que mën nga dikkaat ak man ci ni nga bëree ak Zos?
Waaw, Zos dañuy ñëw bëre ak moom rek, taxaw dëggal suñu bopp kon li ma waxoon, damay dëggal sama bopp, ñëw bëre ak moom si fulla ak fayda, suñu borom may ndam si kawam.
Dañu gis bi arbitre sifflé, nga daal dugg ci gardam dóor ko. Lan moo la may confiance boobu?
Waaw, dañu ko liggéey rek, ndaxte làmb ji xam nga rek lépp lañ liggéey, ñaari côté yëpp dañoo contact, ñoo jàng xeex. Waaw, def nañ tamit fitness bu bëri. Làmb ji dañ ko waaj bu baax a baax a baax. Suñu borom may ñu ndam si kawam.
D'accord. Alors ni nga duggee ci combat bi, xeex bi nga xamante ne xeex nga ko ak moom, da nga doon seetaan ay làmbu Zos wala lu ñu la digal la wala say coach ñoo la ci préparé?
Non, mooy loolu, Zos seetaan nañ ay combat am, nga xam nañ tamit mooy loolu, mbaru suuf la, day songu. Waaw, boo xeex ak moom day daw juwaatloog yow. Mu doon ñu xeex ak moom, mu daw juwaatloog ñun, ñu bëri ak moom, Yàlla may ndam si kawam.
Kon bettu la làmb ji ni mu gaawee ak ni mu demee?
Non, bettu ma. Man sama làmb du yéex, xaw ma làmb bu yéex sax, ab ne prix rek mooy loolu.
Mais gis nañu face à face yi, tëkkuwante bi nga xamante ne amoon na sa diggante ak moom, ñu bëri jàppoon ni Zos bu ñëwee moom mooy njëkk a attaqué. Lan moo la mayoon courage boobu ba tax face à face bi li nga xamante ne doon nga ci wax, ba nga ñëwee nga appliqué?
Waaw, làmb la rek, tel sport la ñu wax, te làmb tamit mooy loolu, lu ñu ñoo mën a jaay suñu bis. Waaw, te man moom lu ma wax rek dama koy jëfe. Waaw, lu ma taxaw wax si signature ñëpp du ko dégg, dama koy def. Moo demoon dama reculer benn pas, reculer ma benn pas. Waaw, am na prix ñu leen xeex bagaar. Waaw, wane suñu bopp, def jom ak fulla ak fayda.
Làmb ji gis nañu ni calcul am na ci, calcul bi nga xamante ni def nga ko ci sa diggante ak moom.
Non, man awma lu may calculer si moom, déedéet. Ñu taxaw léetoo tuuti rek, après mooy loolu, ñu wane suñu bopp. Waaw, man moom sama làmb moom mosuma ñibbi ba ñu mënee cam wala cim. Man xaw ma niil, xaw ma dara, man na am jële rek, nekk dem yoonam.
D'accord. Bi làmb ji jeexee, dégg nañu ki nga xamante ni moom mooy Zos, mu wax ni dafa am say supporters yi nga xamante ni dañ ko dóor weñ si mbagg. Est-ce que réellement loolu am na?
Ah, man loolu fekkee ma ko. Man bu ma duggee ci làmb ji dégguma dara. Moom ñëw naa, préparé naa, moom waajal na boppam, man waajal naa sama bopp, Yàlla may na ndam si kawam.
Accident bi nga xamante ni am na, est-ce que loolu tamit bokkul ci li nga xamante ni wàññi na doole Zos?
Ah, man xam wóoruma ndax de fekkewu ma ko. Waaw, fekkewu ma ko.
D'accord. Alors sa relation ak waa Fass, ndax gis nañu démb li nga xamante ni jot nañ koo def ci stade ba, mën naa wax duy nañ ko ba mu fees dell, te itam dañ doon wax rek Ada yow la ñuy topp. Sa relation ak waa Fass?
Waaw, loolu démb wala du tey, du làmb. Foofu noonu damay dëkkandoo rek laa fa nekkal, ñi samay rek lañ, ñi samay mag lañ.
Ak feneen ak feneen bëri nañ. Man samay supporter monde entier la. Ñëpp ma bëgg, macha Allah. Te loolu noonu tey ji Yàlla la. Waaw, amaana Yàlla la. Maa ngi delloo njukkal ñëpp, képp kuy bëgg Ada Fass ñëwoon stade, maa ngi lay delloo njukkal bu baax. Waaw, di lay jaajëfal, di ne kontaan naa bu baax a baax a baax.
Ada, bi nga siggee gis stade bi fees dell, waa Fass nekk fa, moment yooyu lan nga doon sentir?
Ndam rek. Bu ñu tourné gis people, waaw, duñ xool lu dul ndam. Ndam rek moo ñu, ndam rek, ndam rek, ndam rek moo ñu jigoon démb te am nañ ko, billaahi.
Nga sentir lan moment boobu doon?
Waaw, sentir, waaw, suñu jàmbaar te gën a yokku. Ñun ay jàmbaar lañ, ñu gisee leneen suñu jàmbaar te gën a yokku amaana, waaw.
Ada, mbër boo xam ne dafa dugg biir stade def ay cumbukaayam ba noppi tourné gis ñëpp di ko yuuxoo, moment yooyu lan lay def ci mbër?
Waaw, foofu noonu jom ak fula, jom ak fula ak fayda rek mooy génn, ak tamit xam yaay kan, xam li nga indi, waaw, xam tamit lu nekk sa ginnaaw bu wér. Amaan ñun suñu combat bi ñu jógee dañoo, waaw, juum, xam nga rek bëgg a yeewi gars yi mooy taxoon def loolu tax bëgg a yeewi supporter moo tax prép ñu jéem a dëggal suñu bopp, waaw, pour suñu supporter yeewee ko.
Alors sa combat ak Gouye Gui, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni jamono ji sénégalais yi ñi ngi ciy wax jamono ji. Lan nga ñu mën a wax ci sa diggante ak Gouye Gui?
Man sportif la, man sport laa fi nekkal. Man du moom du keneen ak keneen, ku ma làmb boole rek ma bëre ak yow.
Kon pare nga pour bëre Gouye Gui?
Waaw, ku ma làmb.
Est-ce que gis nga Gouye Gui?
Man xale laa. Waaw, xanaa gisoo man xale laa de.
Mais Gouye Gui dafa gëj a bëre de.
Waaw, yow man maa ngi si, man nag maa ngi si sama lu mu tuddati, maa ngi sama kon li ma waxoon Zos, maa ngi instant bi maa ngi compétir. Waaw, maa ngi samay compétition, maa ngi koy ma dara. Waaw, damay nekkaat samay entraînement, bu nekkee suba suba dama si nekkaat nii. Waaw, waajaat. Waaw, gën a waaj.
Dégg nga Gouye Gui kàddu yi nga xamante ni wax na ko, nee na moom gëj a bëri teewul bu duggaatee ci stade bi dafay bees tàq.
Loolu problème, mais ñun ñoo ngi si biir stade bi chaque heure. Waaw, ñoo ngi si compétition, suñu combat yàggul ñu bëriwaat combat nii. Ñoo ngi suñu compétition bu wër, waaw.
Lan moo tax nga teg bët Gouye Gui?
Non, teg ma bët kenn, bàyyi ma xel kenn, sama bopp rek laay bàyyi xel, waaw.
Kon sa làmb ak Gouye Gui bu doon paree, bu doon tey tey tey, pare nga?
Pare naa pour làmb, làmb laa fi nekkal, waaw, làmb laa fi nekkal.
Kon xofoo benn yoon ci Gouye Gui?
Xalaatuma ko, mu ko naree xof ma bàyyi làmb. Xofuma ku ko raw sax, xofuma ko.
Borom jat yi.
Tegoo ma de, man ku ko raw sax xofuma ko.
Mais boo toogee Gouye Gui ne moom xoolu la ci ay bët, dépassé na la ci niveau. Nan nga koy jàngatee?
Waaw, loolu noonu bu ko waxee war na kaa wax, ndaxte amaan bu muy bëri bëreeguma, mais damaa def samay joloor, def sama wane samay preuve. Waaw, dama ko fekk fu mu nekk te incha Allah rabbi bu làmb ju taxawee fu mu nekk noonu laay fekk puus ko dem sama yoon.
Ah bon?
Si kàttan suñu borom. Waaw, teguma ko bët quoi, du moom du keneen ak keneen.
Gisoo ni.
Kàddu bu mu yëkkati ne yàgg moom du combat.
Waaw, loolu du problème, mais bu bis baa bu taxee bu xam ne no ay bu sifflé na xam ne combat la wala du combat, waaw.
Li mu wax ni yàgg moom du combat, bu arbitre sifflé nga ne pare nga.
Déggoo, mooy dina xam ne xale bi dañ ko yab. Man dañ maa yab sa waay, jamono ji amoo lu may xalaat si dara ak lu mu munti doon. Dañ maa yab, yónni ma, yàqamti ma. Waaw, dañ maa yónni yàq te yàqamti ma.
D'accord. Mais tax nga romb fi Talfa, romb fi Albouri, ne Gouye Gui quoi?
Non, yow so yaa ngi wax ginnaaw de, ñun instant maa ngi ca kanam.
Ah bon?
Instant maa ngi.
Kon yow ak Talfa du làmb?
Déedéet, yaa ngi wax ca ginnaaw nii laa la wax, da ngay wax ca kanam. Waaw, da ngay wax ca kanam. 14 combats laa am. Aw ma 14 combats daan samay morom yëpp, macha Allah. Waaw, kon am na loo xam ne ca ginnaaw la quoi, man ca kanam laa nekk. Waaw, kon loolu desa mat jël koppati bi du sax 4 combats wala 5 combats. Waaw, ma fuqati koppati bi teg ko fii. Maratul sax def, maratul sax juróomi combat nii, juróomi combat. Kon dañuy concentré wu si lu ñu nekk, teg si suñu lii, bàyyi suñu lépp nag, waaw.
Mais le fait que Gouye Gui ne romb na la, maanaam yow doo adversaire am, est-ce que loolu amul lenn loo xam ne daf koy wàññi ci yow? Gisoo ni da lay minimiser?
Waaw, yow man amul dara lu may xalaat soxna si, amul dara lu may xalaat. Xam na laa xalaat te comme boo xam na laay xaar nii abi sifflé gën sama diggante ak ku mu munti doon. Waaw, man sport laa fi nekkal, làmb laa fi nekkal, te dama nekk doomu aadama boo xam ne ni comme boog du ma ñaari nopp benn nopp laa.
Te li ma gëm rek laa gëm, waaw.
Kon gabarit bi daan Gouye Gui mi ngi ci yow.
Waaw, lu raw loolu, xale bu ndaw laa, waaw. Combat bi passé fii laa ko entraîné. Na combat bi taxaw nga xool.
Mais lu tax nga oyofal affaire bi? Da nga jàpp que ni Gouye Gui dafa bëgg, dafay commencer màgget wala luy problème?
Taxawee damay dem bitim réew indi leneen lu raw li fuuf, waaw, lu raw li fuuf si bépp côté. Wax baaxul nag nit.
Am na benn kàddu bu mu yëkkati, Ada. Gouye Gui nee na xam nga bu baax Guédiawaye, miin nga ko lool, am na loo fa am.
Géejawaay moom da teel na wax de la am Géejawaay. Géejawaay li ma fa am bëri na de. Yaatu na tamit, man fépp laa am, waaw, damaa yaatu. Sama combat ñuy jugee Géejawaay di ma ñëw support, mat nañ ay cinq car.
Mais lu nit ñi di wax ne Balla Gaye moo lay ngemb?
Balla sama lépp la. Balla sama Omar Sakho, Balla sama lépp la. Kooku dafa gore quoi, waaw, xolam moo laab, dafa rafet xol, sama lépp la. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, waaw.
Bu combat bi taxawee, kan nga jàpp que ni Balla Gaye moom lay faral sa diggante?
Non, Balla non, man ak combat man ak moom bu taxawee nga wax taxawagul. Bàyyi ba mu taxaw ba mu laajee naa la tontu.
Ci li nga jot a liir.
Non, bàyyi ba bu mu taxawee amul problème.
Sa xarit la, sa lépp la, te Gouye Gui tamit Balla xaritam la, léppam la.
Bàyyi ba mu taxaw, bu taxawee incha Allah naa la tontu.
D'accord, alors demal.
Ada, gis nañu coow li amoon biir Fass, nga amoon coow ak ñoom. Démb ñu gis changement bu mat sëkk. Stade bi daanaka lu koy feesal, Ada Fass moo koy indi. Ndax loolu wanewul ne que sa supporters yi dañoo ñëwaat fekk si la?
Mosuñoo dem te loolu du coow. Waaw, kër sax dina am bruit. Waaw, kër, waaw, famille sax dina am réeroo, loolu réeroo la. Ñooñ samay rakk lañ, ñi samay mag lañ, ñi samay rakk rek fa nekkoon. Waaw, dañ ma bëgg, bëgg bee raw. Waaw, ñooñu ku ma laal laal leen. Waaw, moo tax fu ma yuuxu ñu naaw. Amuñu kenn ku dul man, amuñu lu ma sut. Waaw, fi ñu dëkk noonu dëkk làmb la, te dama ko fa yee. Waaw, dama ko yee. Fass laa dëkk boog. Waaw, dañoo judd gis Senghor, kon boog ñun dañoo war a bëre. Waaw, di nuyu suñu di ne maam góor gi Njaay, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Waaw, Père Mbengue, Yàlla na suuf ayow si kawam. Ñun dañoo judd gis làmb. Di nuyu sama papa Moustapha Gueye bu baax. Waaw, bu baax a baax a baax.
Mais ñoom li ñu doon wax ni maanaam li nga jóge woon Fass doon fanaani Parcelle daf leen métti quand même.
Non, man Fass laa yàgg fanaan, soxna si. Waaw, Fass laa dëkk. Waaw, laa dëkk de.
Ñoom dañu wax que ni da nga takk ñaareel beddi leen.
Titre foncier la am Fass. Waaw, dama fa locataire de, luwe ma de. Waaw, dama fa am titre foncier. Waaw, kon boog kenn ëppale ma dara Fass. Te Seydi Jamil laa jàngee, dama jàng alxuraan. Waaw, kon ñun Fass, ñun boog lépp a ngi fi. Déggoo ñun lépp fii la bujoo, dañoo laqatu rek. Waaw, ñun lépp mun nañ ko dabal sax suñ bopp si làmb. Dañoo jàng alxuraan. Waaw, bu baax.
Moo tax da ngay bàyyi xel lu bari quoi.
Bu bëree bëree bëri bëri. Waaw, di sant Yàlla nag, ndaxte lépp tamit suñ borom la. Waaw.
D'accord. Alors ngir ñu tàggatoo, déggoon nañu kenn ku nga xamante ni mën nañoo wax quand même sa staff la bokkoon wala mu bokk ci sa entourage, li nga xamante ni mi ngi ko doon wax quand même, parce que dafa doon wax ni bi combat bi jub see, maanaam respecté wu entraînement yi, te itam da nga doon faral di dem soirée bëri, lu nga xamante ni daf ko doon nemmeeku, ba ci sax mu waxoon que ni peut-être ay baatumaan di sax déggoon nañu mu wax ko quand même ni da nga ko doon def, respecté woo woon làmb ji. Alors kooku tey ban taxawaay la am ci sa combat bi nga xam ne def na ko ak Zoss? Est-ce que yéen ñaar am ngeen problème wala amu leen benn problème?
Kooku tey kay xaw ma ko. Kooku tey mooy kan?
Sax de.
Non, nu mu tudd kooku tey kay? Kooku tey rek, kooku tey.
Mais doomu Fass la.
Non, kooku tey xaw ma ko de. Kooku kay, kooku tey moom xaw ma ko de.
Ah bon?
Kooku tey xaw ma ko de.
Mais li ñu doon wax noonu, est-ce que lu amoon la réellement wala?
Ah, kan moo ko wax loolu?
Ci kaw
Loolu kan moo ay waa ji la soxna si yaa ngi kii de, loolu kan moo ko wax?
Mais aji daf am na solo moom mu leeral ko. Bëri na ay sorties, ay nit yoo xam ne dañuy génn di wax, ndax ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi génn di wax ne Ada Fass jege nañ ko lool. Ndax ñoom am nga ak relation ak ñoom?
Man ñëpp laa amul relation, mais man taalibe Serigne Touba laa.
Non, ñuy génn di la clash, di wax Ada Fass dugg na fii génn.
Non, classe, xam nga tey jii yow mun nga yor sa micro dox si télé bi, dëkk kenn micro, xamoo lu mu yeewoo, lu ko neex lay wax, xamoo lu mu toogaalee, lu ko neex lay wax. Waaw, mais man de, man mii ndey mili gi xam naa sama bopp. Waaw, xam naa sama bopp bu baax. Sama làmb dama am fulla, doomu aadama du ma yëpp, sama làmb laa la wax, ndaxte loolu noonu tamit loolu jom la quoi. Comme boog dama am jom, man nit du ma xalab mukk. Làmb la nii sax moo tax coow li bëri, waaw.
D'accord, kon ay tuuma la woon rek ñu tegoon sa kaw.
Ah, daa am suñ kon lu mu leen wax rek, daa am suñ luñ ma yaree si diine, si lislaam, si alxuraan. Moo tax ma ne saa làmb nit du ma yeb, mais làmb la lu munta ñàkk la. Waaw, ñoo ko ab te nekk mbër dugg si, kon luñ si góobee dañ koy gar, waaw.
D'accord Ada, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Non, aji, bala moo tëj, dafa am benn tur boo xam ne dafa yokk ci turu Ada Fass. Muy mbëru Ndakaaru.
Non, Jal Diop Sangomar.
Waaw, damaa dégg Père Bécaye répété waat ko démb.
Jal Diop, Jal Diop Sangomar, waaw boobu.
Ndax mbërum Ndakaaru bi diisul?
Jal Diop Sangomar daa am fu mu jóge.
Fan la jógee?
Waaw, loolu ca kanam la.
Non, may ñu fan la jógee.
Non, loolu
Ada Fass la gars yi xamoon, léegi ñu ne mbërum Ndakaaru.
Jal Diop Sangomar, dégg nga ma xanaa Ndakaaru bàyyi nañ ko ca ginnaaw.
Teg na ci leneen.
Waaw, léegi non, deleel Jal Diop Sangomar.
Non, Jal Diop Sangomar. Ada Fass ñu dindi Fass bi.
Waaw, Sangomar bi mooy ñëw. Sangomar bi kooku ne lu mu tudd loolu mooy Sangomar, dina ñëw léegi, waaw, incha Allah. Jal Diop Sangomar, man lan moo sori fii, dara soriwul.
Roi des arènes fi mu ne sori na de.
Jal Diop Sangomar, maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp.
Jal Diop Sangomar, roi des arènes fi mu ne sori na.
Sa waay gudd fa rek lay ñaan ak jàmm ak salaam.
Ama ngi ci wet gi, Modou Lo ngi ci wet.
Waaw, ñooñu suñu ay grand lañ, ñun ay xale lañ.
Ak am na ñeneen ay Boy Niang, ay ñoom Siteu.
Lépp lépp Ñoo ñëpp suñu ay grand lañ. Fii lépp liggéey la.
Moo tax man la roi des arènes bi sori na la.
Ay yow, yàlla baax na, xëcc bu dakkul dikk, Olof Njaay ko wax, waaw.
Pare nga pour jàkkaarloo ak ñoom.
Day dikk de, incha Allah. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen nuyu yéen mii. Waaw, di nuyu sama papa mu fi fekk, Abdoulaye Diop xaas bu baax a baax, di bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee sama kilifa yi may ñaan ñëpp àdduna mun naa cee di nuyu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu wér, sëñ bi Jaakara maa ngi koy nuyu de bu baax a baax a baax, di gën a tàllal loxo yi. Waaw, amaana yàlla baax na daal, mun ñu wax lépp, mais dañ ñoo dee. Waaw, ku ñemee rek dañ kaa dee te dañ ñoo dee. Yàlla baax na.
Ku la dee, mais li ngay def code ci wax ji dafa bari tamit nag.
Waaw, il faut ñu def si code, ndax de boo si deful code day décoder.
Parce que da ngay yóotu roi.
La day décoder te te bu décoder rek du baax, baa ñu def si code rek yaay.
bañ ñu xam fi ngay
Jaajëf.
Jaajëf.
Merci.